Bokku internet yu ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Xibaar bi rek dañ koy tàmbalee ak rencontre bi nga xamante ni Maître Moussa Diop, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias daal di nañ koy amal niki démb foofa ca kër Ousmane Sonko. Ba tax na ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko moom la sax dafa daal di publier ci page Facebook am rek di wax rek ni que mu ngi remercier sincèrement li nga xamante ni moo di ay frère am di Maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias, gannaaw ba ñoo ñëwee wuy ji ko ci li nga xamante ni moom moo di invitation am, ba noppi daal di nangoo résoudre li nga xamante ni moom moo di seen malentendu ba nga xamante ni daal di woon nañ koy am. Ba noppi mu daal di ci dolli rek ni que réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, daal di ñaan rek jàmm daal di am ci Sénégal. Ba tax na sax laata loolu moom Maître Moussa Diop ci boppam moom tamit daal di woon annoncé li ni mel ci page Facebook am. Ba tax na ci li nga xamante ni moom moo ñeeloon procès Barthélémy Dias ak Maître Moussa Diop moomule, procès boobu dinañ ko amal niki tey. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moo di journaliste bi di Pape Djibril Fall. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni groupe bi di Top Cas, ñoom nag fan yii yëpp ñu ngi def ay publication ci Pape Djibril Fall, comme niñ koy defee sax ci li nga xamante ni moo di yenn célébrité yi ci groupe boobu di groupe Top Cas. Ñoom dañuy daal di def ay publication ci li nga xamante ni moom moo di célébrité yi. Cette fois-ci nag dañu daal di jël ki nga xamante ni moom moo di journaliste bi di Pape Djibril Fall, di yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni dafa daal di ñagas di ko teg ci kawam. Waaye nag dañoo daal di defoon rek ni que ki nga xamante ni moo di Pape Djibril Fall dafa daal di porter plainte groupe boobu di Top Cas. Waaye nag gannaaw ba Sans Limite woowee ki nga xamante ni moom moo di Pape Djibril Fall moomule, moom lu mu leen xamal rek moom moo di porté wul plainte contre personne. Loolu nag le Pape Djibril Fall daal di xamle. Ba tax na moom Pape Djibril Fall fan yi nag ñu ngi koy attaqué fu nekk, ndax nag à chaque fois rek dafay def ay prise de position, ba noppee ay analyse am dafa daal di défavorable ci li nga xamante ni moom moo di état bi. Loolu la ko ñu bëri di reprocher. Dañuy wax nag ci wàllum escroquerie boo xamante ni Mamadou Touré moom moo ko daal di def. Waaye nag kum ko def rek moom moo di ndijaayam, te ndijaayam boobule moom moo nekk procureur bu CREI bu di Abdoulaye Diagne. Ba tax na moom Mamadou Touré moom nga xamante ne ni daal di woon jàkkaarloo ak tribunal des flagrants délits de Dakar ngir escroquerie ci somme boo xamante ni daal dina toll ci 20 millions de francs CFA. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci information yi rek, ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Touré moomule dafa daal di rapproché wu ci ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diagne ngir daal di koy proposé li nga xamante ni moom moo di benn oto boo xamante ni marque Mercedes la, ngir benn somme boo xamante ni daal dina toll ci 45 millions de francs CFA. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diagne moomu, gannaaw ba nga xamante ne ni oto boobu daf ko daal di intéressé, naka noonu la daal di commencé di verser xaalis ba mu toll ci 20 millions de francs CFA. Waaye nag ki nga xamante ni moo di jarbaatam boobule respecté wul benn yoon li nga xamante ni moo di terme contrat yooyu le. Ba tax na nag ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diagne, gannaaw ba nga xamante ni dafa daal di toog lu yàgg gisul oto, naka noonu la ki nga xamante ni sax moom moo di Mamadou Touré la daal di contacter ki nga xamante ni moo di ndijaayam boobule ngir daal di koy xamal rek ni que oto boobu dafa daal di lakk. Ba tax na nag ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Touré moomule daal di nañ koy condamné à 6 mois de prison ferme, ba noppi dina fay li nga xamante ni moom moo di 18 millions 300 ci li nga xamante ni moom moo di préjudice yoo xamante ni daf ko nar a fay oncle am boobu di Abdoulaye Diagne. Dañuy wax nag ci li nga xamante ni moom moo ñeel immigration clandestine bi ak propos yi nga xamante ni Serigne Bass Abdou Khadre daal di woon na koy yëkkati gannaaw ba nga xamante ni immigration clandestine bi daal dina rey plus de 400 jeunes sénégalais. Ba tax na nag moom Serigne Bass Abdou Khadre, gannaaw ab discours bu mu doon def, dafa daal di wax rek ni que képp ko nga xamante ni daal dina jël gaal gi ngir dem Europe et que boo fa ñàkkee sa bakkan rek da nga xaru. Ba tax na nag loolu ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna daal di woon na ci réagir, daal di ci andi li nga xamante ni moom moo di xalaatam.
Waaye nag xalaat boobu nga xamante ni Guy Marius Sagna daal di woon na koy def, am na ci ñoo xamante ni apprécié wuñu ko benn yoon, ku ci mel ni Ndoye Bane. Moom Ndoye Bane nag, gannaaw ba nga xamante ni moom daal di woon na avertir ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna, waaye tamit pareegu si ni ki démb tamit ci seen émission boobu di Xalaas daal dina ñëwaat ci mbir boobule, di wax rek ni que mi ngi avertiraat ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna, bëggul kenn ka nga xamante ne ni dafay contredire li nga xamante ni moom moo di kilifaam. Et que Serigne Bass Abdou Khadre nekkul n'importe qui, nekkul li nga xamante ni moom moo di moromam. Serigne Bass Abdou Khadre dafay daal di wax ci turu Cheikh Ahmadou Bamba. Moom nag Ndoye Bane daal di woon na estimé bu baax ki nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna. Waaye nag bu ñoo sukkandikoo ci Ndoye Bane moom le, moom Guy Marius Sagna dafa daal di atteindre limite yi. Ñu dem ba Kolda, wax ci benn jeune boo xamante ni mu ngi tudd Soumbourou Seydi, nekk benn soudeur métallique nga xamante ni mu ngi dëkk foofu ca commune bu Dabo, foofu ca Kolda. Moom nag dafa daal di fabriquer li nga xamante ni moom moo di benn oto. Moom soudeur métallique boobule di Soumbourou Seydi dafa daal di defar li nga xamante ni moom moo di oto boppam. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci page Facebook bi di Meilleure école du Sénégal, maire bu Dabo si boppam di monsieur Idriss Balde, moom ci boppam moom moo daal di essayer li nga xamante ni moom moo di voiture boobule di made in Dabo, ba noppi daal di confirmer li nga xamante ni moom moo di nouvelle boobule. Loolu nag mu nekk loo xamante ni nii dafa daal di rafet lool, mu nekk la nga xamante ni nii war nañ koo encourager, ndax nag bu ñu demee ba li nga xamante ni moo di ay ndaw di créer li ni mel, war nañu def tout ngir encourager leen, jéem a xool naka la ñuy def ngir yeneen i jeunes ci nga xamante ni nii dañuy yëngatu ci yeneen i domaine, ñu jàppale leen ba ñoom tamit ñu daal di créer. Dañuy wax nag ci artiste bi di Titi. Gannaaw déconfinement bi nag, artistes yi jamono ji ñu ngi en pleine répétition ngir waajal li nga xamante ni moom moo di fête Noël yi wala ay programme yu ñu war a amal. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Titi, moom tamit desul gannaaw. Ba tax na moom Titi jamono ji mu ngi fi nga xamante ni moom moo di ci studio di amal ay répétition. Ba tax na ci ay photo yoo xamante ne ni daal dina koy publier, moom Titi lu mu ci daal di bind rek moom moo di relax rek, di waajal répétition. Ba tax na ñu jàpp rek ni que Titi xëy na dafa am lu muy waajal ci li nga xamante ni moom moo di décembre bi.
Maa koy yëngal, xool ma suuf ba ci kaw, dugg na fu ne, foog ni mooy dogal, def lu bon la dëkkee, moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon, foo leble ker ñu fay la naaj moo fi am. Man dama tiit tiit, man tiit naa ci mim réew, waroo ëppale mbaaraw kenn fii. Moom jug na dem ci sëriñ ngir yàq la, jox na la nga lekk ngir jàpp la, wis na mbaa mu suul foote Yàlla. Yàlla buy taal ngay ko tere, saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal maa koy yëngal, fépp laa yëngal, maa koy yëngal, xool ma suuf ba ci kaw, yëngal du maag yow puus, maa koy yëngal, yëngal, maa koy yëngal, xool ma suuf ba ci kaw.
Ay gars yi, doy na wala ma dolli? Ma dolli ñëwaatal def.
Yëngal fépp laa mëne, yëngal xool ma suuf ba ci kaw, yëngal du maag yow puus, maa koy yëngal, xool ma suuf ba ci kaw, dugg na fu ne, foog ni mooy dogal, def lu bon la dëkkee, moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni.
Jëf ju baax du bon, foo leble kenn ñu fay la naaj moo fi am. Man dama tiite tiit, man tiit naa ci mim réew. Waroo ëppale mbaaraw kenn fii. Moom jug naa dem ci sëriñ ngir yàq la, jox na la nga lekk ngir jàpp la, wis na mbaa mu suul fàtte Yàlla. Yàlla buy taal ngay fa bere saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal ci ma ne fépp laa ma ne suuf ba ci kaw du maag yow buur. Maa koy yëngal. Yëngal, maa koy yëngal. Xool ma suuf ba ci kaw, dugg na fu ne, foog ni mooy dogal. Def lu bon la dëkkee, moom lay ndamoo. Àdduna ngi nii, jëf ju baax du bon, foo leble kenn ñu fay la naaj moo fi am. Man dama tiite tiit, man tiit naa ci mim réew. Waroo ëppale.